Amis et internautes de Sen TV Info, asalaamaaleykum. Ñu leen di jaajëfal bu baax ci topp bi ngeen ñuy topp. Ginnaaw 2 fani lakk yi am ci salle de vente ba nekk ab bërëb boo xamante ne dootuñu ko présenté ci kenn ci réew mi. Dem nañ fa def reportage ngir xam lan moo waral lakk gi. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan reportage bi.
Man Pape Gueye laa tudd, waaw, maay délégué marché bi. Sant Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Waaw, di la xamal ne lu nu fi ñàkk lu nekk, Yàlla denc na lu ko ëpp. Waaw, te it dañuy joxaat lu ko ëpp, incha Allah. Li ñu fi ñàkk it bari na, mënee su koo lim, mais ni ma la ko waxee, boo amee Yàlla, am yonent bi, am Serigne Touba, ñàkkoo dara. Li ñu ñàkk lépp, jàpp nañ ne dañ koy amaat, incha Allah. Waaw, puisque bàyyi nañu suñu bopp ak Yàlla. Sunu alal la, ñoo ko liggéey, ñoo ko ñàkk, Yàlla moo ñu ko xañ, amul leneen.
Incendie bi, xamoo leen lan moo ko waral?
Non, franchement parler, mënuñu wax ne lenn moo ko provoqué. De toutes les façons, tàkk na, tàkk na, ñàkk nañu, ñàkk nañu. Comme ñàkk nañu nag, di wut a xam lu ko provoqué ak yooyu yëpp, dañuy indil ay coono ki wax rek, te yooyu yëpp sax c'est pas important. Yàlla moo taal paaka bi, taal na ko.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, bisimilah, na ngeen def? Maa ngi tudd Moussa Diop, maa ngi dëkk Parcelles Assainies unité 3, maa ngi liggéey fii ci salle de vente, waaw.
Moussa, nga bokk ci ñu lakkale fii, est-ce que mën nañ xam sa cantine loo doon jaay?
Waaw, man daanaka réparateur ordinateur laa woon quoi, dama doon réparé di jaay, waaw.
Mën nañ xam ci li nga la yàqule, valeur bi ci ñaata lay toll?
Valeur bi, su ma ko xoolee, muy toll ci 5 millions, loo xam ne loolu laa mën a calculer daal. War na ëpp loolu, incha Allah.
Est-ce que mën nga dellusiwaat ci lakk gi, ana lan moo ko waral?
Waaw, dama doon ñëw xool ndax am na leneen loo xam jot na mucc. Fekkee jotul mucc, ma jéem koo dajale ferraille, fekk am nañ ci luñ ci mën a soxla, ma jaay leen ko ferraille.
Suñu déggee, dafa am loo xamante ne rëcc rawale nga ko ci?
Non, am balaa lakk bi di sori, am loolu ma jot a rawale démb loo xam ne, mais def safara daa dem ba commencé ñëw jëm a jàpp, moo tax ma bàyyi ko génn.
Ba tey xamoo lakk bi lan moo ko waral?
Lakk bi de, su ma ko déggee, ñu ne ma am na benn magasin bu ñu doon defar fii. Magasin bi nag fa la poste soudure bi mu explosé, mu jàpp gaz boo xam ne benn mic moo nekkoon ci ginnaaw. Ba mu jàppee kii bi nag, affaire si la safara bi jógee.
Babacar Ndiaye laa tudd.
Nga bokk ci ñuy lakkale fii, est-ce que mën nañ xam sa place loo doon jaay?
Man ay salon, ay armoire, ay chaise, ay bureau, lépp laa doon jaay.
Li nga lakkale, boo ko doon xayma, ñaata lay toll?
Ah, li ma lakkale bari na, xaw ma ko lépp de, mënu ma koo xayma ndax bari na. Wax dëgg Yàlla, mënu ma wax ne la li la, ndax dañuy jënd indi rek.
Est-ce que mën nañ xam lakk gi lan moo ko waral?
Lakk gi nag, man damaa toog rek sama place, seen mu jàpp, ma génn di. Xaw ma lu ko lakk, wax dëgg Yàlla, xaw ma lu ko lakk. Damaa seen mu jàpp rek, ci kaw daal la jógee tàkk, xaw ma lu ko taal.
Mor Talla Faye.
Mor Talla, est-ce que mën nga ñëwaat ci lakk gi, ana lan moo ko waral?
Waaw, lakk yi nag, xam nga li ko waral mooy li war a am rek. Li nga xamante dafa war a am, suñu borom la dogal ne tey ji lii maanaam balay jant so li dina xew. Loolu Yàlla suñu borom la moo ko dogal maanaam. Waaw, kenn mënu dara, Yàlla lu mu dogal ne lii tey ji xew-xew bi tey dina am, jàmm mënu si dara. Daana doolee sant Yàlla, delluwaat lépp si suñu borom. Waaw, xam ne mbir Yàlla la.
Ndax amul ñu fi gaañu?
Non, fii moom sant Yàlla, amul ñu fi gaañu, amul kenn koo xamante ni maanaam am na ko fi gaañu, amul. Sant Yàlla, doole sant Yàlla rek. Parce que li fi newoon lépp maanaam suñu borom moo ko joxoon ñu fi newoon te ñoo ko liggéeyoon. Kenn ku ne nag suñu borom la mu la joxoon tey ji mu lakk ni da nga delluwaat santaat Yàlla, delluwaat lépp suñu borom. Xam ne Yàlla mbiru suñu borom du mbiru doomu aadama. Waaw, loolu la.
Ana ban message ngeen di lancé état bi ngir mu jàppale?
Waaye état bi de, comme démb kii ñëw na fi, maire kii ñëw na fi, maire Plateau Alioune Ndoye ñëw na fi, dem kii ñëw na fi, Barthélémy Dias ñëw nañ fi, xool nañ affaire yi, gis nañ xew pare ñëw nañ doon métti lu gars yi, métti na trop. Mais nag ñu jëlaat lépp delloo ak suñu borom tamit. Ñoom état bi, ñoom xam nañ li la war a xam nañ li war seen diggante ak ñi fi nekk, xam nañ lépp rek. Ñoom ñëw na fi dem ba gis lépp, ñoom ñëpp ñëw nañ fi. Kon donc ñu ngi ñaan état, xam nga nuñ ci war a taxaw rek ñu taxaw si ak ci ndimbal daal. Mais ndimbal moom si suñu borom la nekk. Mais nag ñoom nag am na leen suñu borom dénk, loolu leen dénk nag ne ñoom gis nañ, ñëw nañ tege seen bopp seen bët, muy Barthélémy Dias maanaam muy kii nu ñu koy waxati Alioune Ndoye, gis nañ lépp quoi. Gars yi nag jot nañ wax waxtaan ak ñoom, wax nañ leen maanaam lépp, gis nañ ñoom daal, gis nañ. Léegi li ci def nag ñu ngi ko bàyyi si loxo Yàlla suñu borom ak ñoom ñi nga xam ne Yàlla da leen dénk, ñu xool luñ ci taxawee ñu jàpp si. Waaw, luñ ci mën a jàpp dañ ci jàpp. Waaw, kenn ku ne fii am nga place, kenn ku ne yaa ngi fi xëy ak sa njaboot, te kenn ku ne xam nga heure bu fi xëyee sa njaboot moo tax nga fi xëy si. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla ñoom ñu xool li nga xamante ni nañ ci war taxaw ñu taxaw si. Waaw, bàyyi nañ lépp daal seen loxo ñoom.
Sëñ bi, nuyu nañ la, tur bi naka la?
Tur bi Maam Góor ba Yàlla, soxna si, ñu ngi lay fay.
Maam Góor, nga bokk ci ñuy lakkale fii tey jii, boo doon ñëwaat ci fee yi, nu mu demee?
Waa, fee yi ni mu demee mooy ndogalu suñ borom la rek. Démb si ngoon la incendie bi am, ñu toog Presque bi ñu jullee tisbaar ba pare, ñu añ ba pare, dégg benn bruit, benn booy daw génne am na lu xew ci pàkk bi. Ñun dañ ko jàppal ne ay sàcc la wala ay histoire moo am ci marché bi wala dara. Yéeguñu génn ñu ndakate benn incendie moo am côté bële. Biñ dawee di rawale bagage yi jot a raw, xaw na génn tege côté, mais lakk gi dafa metti te yéex nañu am ñu ñu si jàppale pour mu fay. Yàlla suñu borom mi nga xam ne nag mooy dogal li mu teg ci doomu aadama, kenn mënu si dara, moo indi lakk gi tey si marché bi. Ñuy sant Yàlla bu baax nag te xam ne loolu la Yàlla dogal daal.
Lakk gi ba muy am, xanaa fekku leen fi? Ak yow li nga yàqule, boo ko doon xayma ci ñaata lay toll?
Lakk gi bi mu am, fi la ñu fekk, fi la ma fekk, maag samay mbokk yi ma nekkandool fi, ñu jàppale ma. Am na ci ñoo xam ne dañu ñëw dagg seen yitte jàppale ma, génne li ma yenn bagage yi, li mën a raw raw, mais li ne si biir dépôt bi nga xam ne dafa nekk si biir marché bi dafa xaw a diis, mënuñu woon a génnee ndoo lépp immédiatement. Mais Yàlla mi dara tawul, gars yi jàpp nañ si ba li mën a génn génn, li ciy des lakk, mais tamit dañuy xam loolu la Yàlla dogal daal.
Su ma la déggee, li lakk moo ëpp li des.
Wax dëgg neex Yàlla, li lakk moo ëpp fuuf li des.
Li nga lakkale, boo ko doon xayma ci ñaata lay toll?
Bëri na, mënuñu koo xayma fi mu toll, ndax ay millions lakk na ci dépôt yi. Si suñ dépôt bi ci biir, Yàlla xam na ne dara génnewuñu ko fi, ay millions lakk na foofu.
Sëñ bi, nuyu nañ la, tur bi naka la?
Waaw, su lay topp numéro 2. Waaw, man sama xol a jeex ndax dama doon bëre, bëre naa ba sonn, aw ma dara, ma ñëw fii ci pàkk bi di jënd ak jaay, sama bagage yëpp lakk na, sama bureau yeeg sees yi. Waaw, piétement yi, étoiles yi, lépp a lakk ak plateau yi. Waaw, dama koo jëndoon, def naa ci sama xaalis nag. Fi mu ne noo ngi toog di xaar Yàlla rek, Yàlla rek.
Li nga lakkale, boo doon xayma ci ñaata lay toll?
Waaw, bari na trop, bari na trop, ay millions laa lakkale, waaye nag mënee su koo wax, mënee su koo lim, ndax Yàllaa ñu ko joxoon, moo nu koy joxaat rek. Mit na trop, mit na trop. Nu ngi ñaan wallu rek, lu nu waay dimbalee rek nu jël. Waaw, wallaahi, waaw, ku nu seet si fii daal, boo ñëwee rek loo nu indil nu xam ne loola Yàlla dogal. Mit na trop nag, waaw, mit na trop, waaw, non.
Suñu mbokki internet yi, reportage bii lañ leen indiloon tey ci wàllum incendie bi amoon ci salle de vente. Ñu leen di jox dig daje ci yeneen i reportage ci sentv.info. Jërë ngeen jëf.